May leen ko, attends, avancé leen.
Amina, Amina, teel ko.
Waaw, ñu dem, motu leen, avancé leen.
Tey jii laa ko mos a gis ñuy xutba sëy, ñaari dencante yi toog mais looloo jàpp. Waaye Kumba Sëriñ Abdou Khadre wax ni dañu jox oustaz Pape Hann mu soññ leen ci lii nga xam ne moom la gone yi def.
Waaw, incha Allah, incha Allah. Waaye yow it na nga ko wax sama yow it na nga ko wax li ma ko wax.
Soxna si, xool ko, xool xool photographe.
Waaw, oustaz Pape Hann mais oustaz nee na kàddu yu gàtt lay doon. Ginnaaw bu ñu gërëmee Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbacké ci sagal bii mu nu sagal, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko mu wér. Gërëm bu baax Cheikh Awa Balla Gueye, moom xam-xamam pour laam nee na loolu ñëpp xam. Ñu ngi leen di beral gërëm Cheikh Abdoulaye Jigéen moom Sëriñ Saliou Mbacké sama sang ba. Sëriñ ji day nit koo xam ne moom du tricher, moom bu ànd ak yow cofeel lay jiital, ànd ak yow te Yàlla tax. Ñu mel ak Cheikh Abdoulaye Jege moom Sëriñ Saliou, mu mel comme sama yaay Adja moom keneen nee réew mi ñëpp xam te nu xam ni ñàkk saxoo ci Cheikh Awa Balla Mbacké mii ndokkeel Muhammad ak soxnaam si
Waaye kenn du la cee mën a génne.
Tey jii nag
Mag, xoolal gars yi, mag.
Mboolem xeet jaamu Yàlla bokk na bi ci gën a foor mooy sëy. Nee sëy jaamu Yàlla. Nee soxna si yoo nee dem nee loolu yaayam koy liggéeyam, yow na nga góorgóorlu.
Sangara mooy fépp nga def te mënu laa séparé. Boo ko ñëwee la roñe, boo ñekkee kenn mënu la ko def.
Ba àgg fu xadara ñu ne ko mënoo Mu laaj lu tax amuloo borom kër.
Bu mu zër kay kenn mënu ko téye.
Boo amee borom kër nga joteeg moom sangu farata, def ndox mu ne la ca nekk ci yiw moo lay àggale ci Yàlla. Te biñ koy wax loolu Rabia ci jot daana julli 1000 rakk. Kon soxna si na Muhammad di sa xarit, na nekk soppeem, na ko muñal, na ko jaamu. Nee Rasuul dafa toog ak saaba, ñaari gëléem romb, su jootal Seydina Muhammad continué seen yoon. Saaba yi ne ko ñii ay mala lañu, ñun ay nit lañu, te nit moo gën mala. Bàyyi ñu lay sujjóotal. Seydina Muhammad ne leen su ma doon digal nit muy sujjóotal moromu nitam, kon soxna laay digal mu sujjóotal borom këram, ndax soxna
Géral affaire bi saa si.
Diw la ñuy xaar.
Voilà.
Loolu yaay koy liggéey. Soxla jot nga génn mu faj, loolu yaay sëy nu ma neexee am li mu bëgg amul fenn. Ñaari saa yi nga gis ko taxaw ne sama yaay dafa sonn ci sëy, sama yaay dafa dimbali sama waajur. Yenn saa yi nga nekk ci situation yoo xam ne da lay wóor ne sa yaay. Kon soxna si na nga góorgóorlu. Moustapha nag mu ngi lay digal. Moustapha xam na ko ndax doomu daara la, mooy soxna danga koy dëkkal, dëkkoo ko, di ko kot, mooy di ko jox yére muy sol, di ko dundal, may ko jàmm ci Man Yàlla maa def ci ñaari dencante mbëggeel ak yërmande. Xeetu cofeel yi dafa bari te wuute. Am na hubbu, am na sopp, am na xuyaar, am na xaraam, am na wasi, am na sopp, am na mawadda. Bi gën a foor mooy mawadda. Waaye tamit dafa wax sa baay jooyloo, sa yaay jooyloo, sa nijaay jooyloo la. Muhammad ñang mi ci koñ moo lay jooyloo, xamuloo lu loolu. Loolu mooy mawadda. Mawadda nag boo amee mooy Muhammad mu baax mi ak soxna. Yàlla nee na foofu yërmande dugg, mooy Muhammad yërëm soxnaam, soxnaam yërëm. Yàlla barkeel seen nee si Yàlla gën a barkeel Yàlla ci biir topp ci darajay Rasul. Bari na ñuy sëy, xamuñu sàrt sëy. Li tax Yàlla ni at-talaaq marrataani, fase ñaar. Bari na ñuy sëy fekk seen sëy tas. Am na koo xam ne bu meree ni jabaram fase naa, 3 minutes bu juboo. L'islam nee na benn fase, même boo amee seede nga ne sa soxna fase naa, fase bi dog. Loolu baatu fase balaa génn ci génn nay lu ko jar. Yàlla musal leen ci. Xam ne sëy du ay fo, du ay caaxaan, jaamu Yàlla. Ne baatu fase, baatu may naa la sa baat, kenn du ko faw. Bari na ñoo xam ne ñu ngi sëy di am ay doom, dañuy njaaloo ndax fay nañ seeni sëy ba seen sëy tas. Billaahi, boo génnee kër gi ma fase la, mooy maana talaax mu ngeenal fase. Soxna si bu génne sëy bi dog.
Xool si, xool kii.
Kon loolu ñu mooy Maa ngi jégalu ci kàddu yi.
Caméra bi.
Yàlla barkeel sëy bi. Gërëm Alaaji Modou Fall ak kilifa bi teew yëpp, Serigne Ablaye Tege moom Serigne Saliou, kenn amul payam. Waaw, Serigne Bara, Serigne Bara Mamor moom Cheikh Amadou Fadal, borom tur bëndëng rafetlu ci juróom, moom Cheikh Amadou Fadal, ku mu jàpp ñu bàyyi leen.